Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Til sa kaas ko fa nga guux bala ngay naan bay simbale. Moo wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi naan man lépp lu amul fulla ak fayda, man daal bokkuma ak Mamadou Lamine Massaly ko xamle. Moom Mamadou Lamine Massaly daal gis na ni wàllum déclaration politique générale gi le fulla ji mooy Ousmane Sonko dem janoog député yi wax li nga xamante ni moom moo di aw déclaration. Maa la wax li Mamadou Lamine Massaly, poste ba nga xamante ni foofa la nekkoon démissionné na, ne dama leen koy jox laataa ñu koy jël si ci man. Ubbil yéene kaay bi, Mamadou Lamine Massaly ca ay kàddoom ma nga naan Sénégal sunu réew mi def fi ne daa mel ni ku jéggi liggéeyub jàmbur. Ubbil yéene kaay bi, coow li bari na lool ci wàllum li. Moom Mamadou Lamine Massaly ne kenn du gouvernement ngi fi jóge, tàgg na leen de régime bi fi jóge, moom Macky Sall ak ñam mu àndaloon. Ubbil yéene kaay bi, ñépp la béggee te naan ñii man damaa soxlawul seen dara, soxlawuma seen mboole seen poste laa wax. Waay waay nañu bëreeg seytaane, fexe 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 ba li nga xamante ni moo di coowul déclaration politique générale gi lee bañ a muddee ca fa nga xamante ni moo di ca aw crise institutionnelle. Yëgle kaay gi naan man bu fa àggee musiba baabu kumba dëgg am bu nu wattuwul nag lii raam ci ñag bi la jëm de. Seet na ko seetaat de tey ca pencum rawi réew mi. Yëgle kaay gi naan man fa nga xam ni foofee la député yi di daje de Assemblée nationale. Yëgle kaay gi naan man la fa xew démb a ñaaw. Yenn ci député yi de seen léttu dégguma dëgg la ñu léttu lànk kandaar ni ñoom lépp lu jëm ci wàllum déclaration moom des koo déemu te dégg. Ibrahima Bakhoum ne loolu mënoon naa ñàkk, dañu bàyyi ministre bi nga xamante ni moom la ñu dénk wàllum budget ak li nga xam ni moo di finance amal aw déclaration. Ñoom dañoo lànk kandaar ni du fi amee. Bureau Assemblée nationale lànk kandaar ni débat d'orientation budgétaire moom kenn du ko fi defee. Ibrahima Bakhoum ne du nii mën nañ koo defee ni ne nu dul ni lee. Bu nu fàttani réew mi askanu sunu gaal gi li nga xamante ni moo di aw raayam di aw jëmmam di ko taaral du leen lu dul démocratie. Moo tax biir réew fonk réew mi lee, waaye bitim réew itam fonk réew askanu sunu gaal gi lee nay leer démocratie. Taskatu xibaar bi ne du lii la ñuy xaar de, waaye waaye xaaruñu ndax dina def déclaration du def déclaration, nii la koy defeem, faa la koy defeem, fee la koy defeem, fii wala foo. Li ñu yittewoo mooy pétrole bi nga xamante ni moo génn ci réew askanu sunu gaal. Taskatu xibaar bi naan ana naka la ñuy def ba exploité ko, sunu ndaw yi sol ci te ñuy dem liggéey, xëy am lu nu am, bañ a gobar jaas tibb añ ci reer. Li koy saafara nag, bu nu sukkandikoo ci Ousmane Sène, moo di ñi nga xamante ni ñoo di député yi ci seen jëmi bopp, ñoom ñi nga xam ni ñoom la askan wi fal ngir ñu teewu leen ci péncum ndawi réew mi, ñu def seen kéemtalaay kartan kartan kéem ba indi nag li nga xamante ni moo di coppite ci seen aw règlement ngir rek Ousmane Sonko mën a teew amal li nga xamante ni moo di déclaration politique générale gi lee. Askan wi yëpp di ko xaar ngir mu mën a wax li nga xamante ni moom la fas yéenee amal, wax ko ci li nga xam ni moo jëm ci wàllum politique am moom Ousmane Sonko p am na sax ñu jotoon ni yëkkati ay kàddu naan mbaa du ko defee ca fa nga xamante ni moo di ca marché ba li nga xamante ni moo di déclaration gi lee. Xuma fa la koy defeem déedéet, waaye moom Sonko Ousmane PM ci jëmi boppam dem na ca Colobane waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo di jaaykat yi, marchand ambulant yi, rawatina ñiy lal ci kaw tali bi. Ubbil yéenekaay bi, ñoom ci seen jëmi bopp nag ba nëgëni seen waxtaan dafa mel ni dafa am lu fa des di aw ndéggandee jubóogunu de. Yëglekaay gi naan man ñoom li ñu bëgg ak li Ousmane Sonko bëgg daa bokkul. Jub jubal ak jubbanti la woote. Mbirum déguerpissement, yëglekaay gi naan man am na ñoo xamante ni fu nu ko déggee ci réew mi askanu sunu gaal dañuy fàtt seen nopp di ñi amul place di ndax kat mbir mu ni mel di leen a arrangé wul benn yoon. Moom Ousmane Sonko ak ñi mu àndal di gouvernement ngi day neeñu lépp loo xamante ni day gàllankoor dem ak dikk ci biir marché yi laa wax dees na ko dakkal. Ma ni jaay ca place laa wax. Yenn ci jaaykat yi mer ba futt te naan bala ñu ñoo yàqal suñu bërëbu liggéeyukaay yi lee, nguur gi ci jëmi boppam laa wax nan nu wutal fu nuy dem di fa xëyee di dóoru waar ngir bañ a gobar jaas. Moom Ousmane Sonko ba tey ci jub-jubal geeg jubbanti gi, yëglekaay gi naan man dem na ca fa nga xam ni moo di ca Bernard dénoncé mbir ma fa am. Yëglekaay gi naan man lépp lu jëm ci wàllum géej ci tefes gi laa la wax dañ koy tere ku fa tabax. Seetal lii ma nga naan ca diwaanu As Bernard. Yëglekaay gi naan man dafa am ay bërëb yoo xamante ne ñi fi nekkoon dañ koo caxat caxatee. Jëtal lii, am ñu am fa am fa ba am fa lu tolloog 5000 mètres carrés. Seetal lii, ñi am fa 3000, am ñu fa am 2000. Moom Ousmane Sonko ne jub-jubal ak jubbanti gi dina ci xar tànk tubayam de ba fexee rek la mbir mi bam nekkaat ci aw yoon. Di xew di xew ak xewaat ci réew mi askanu sunu gaal duñu ci wax. Nan dem ca diwaanu Kafountine. Ubbil yéenekaay bi, aw xale wu jigéen woo xamante ni moom la ñu xëy fekk ko ci aw néegam mu faatu. Waa Kafountine gi yépp nag waaru jaaxle ci li nga xamante ni moom moo di faatu gi nga xamante ni moom la ñu faat xale bu jigéen bi lee, te naan sunu sécurité bi ci jëmi boppam ñi ci war a taxaw, ñi ci war a jóg fi mu toll nii ay léttu dégg ma la ñu léttu nañ ñu déglu te jéem cee taxaw aaral ñu sunu dëkk bi lee. Kaaraange dëgg la ñu soxla. Ñoom ñëpp ñu naan nañu yoon def liggéeyam ci mbir mu nu mel, ndax xale bu jigéen bi nga xamante ni moom la ñu faat dafa bàyyi ay doom. Autopsie faaw mu am. Seetal li ñaaw na nanu ko faate. Yëglekaay gi naan man accident bi faat na de ca Bignona. Ubbil yéenekaay bi, accident bu metti lool ca tëtëtët moom kay jar na jor na jot na li nga xamante ni moo di mesures yi ñu jëloon ci wàllum mbata yi ñu daal di ko dëggal nag. Bile accident kenn ca faatu, waaye ña ca des laataa ñu leen di génne sonn nañu lool, metti na. Kii aw carrière am fi mu toll ni tembe metti na lool. Sos ubbil yéenekaay bi, démb këpp la def ci suuf.
Mu ni këfit ni gëpp ci suuf. Ubbil yéenekaay bi, Liis Njaago aw dóor la ko dóor woo xamante ni moo yóbbu Sos teer. Yëglekaay gi naan man ni ñaayi tàllal tànk ya. Jël bi Sos daanu démb moo raw jël ba Bibis daanu fa nga xamante ni moo di ca TFM. Signature bi li muy rëy rëy, wax ji li muy rëy rëy, léewultoo li muy rëy rëy, bàkku lu muy rëy rëy, ndekete Liis Njaago nga ko dencal ko fañ boo xam xamoon na ni bu ko gàccee moo àgg teer. Keneen ka àgg teer di Guy gi. Yëglekaay gi naan man Ada Fass la ma ko waxoon la def ca tànk ya la jaar. Consultant yi wax ci làmb ne Guy gi indiwul dara laa wax, tous rien nada, du forme du dara. Tafa Gueye ne mani Fass ci jëmi boppam laa wax, amaat nañu lañu soxla woon di Ada Fass. Jooytunu Mbaye Gueye, jooytunu Tafa Gueye. Ada Fass ñëw na imposé boppam, dëggal boppam ci diggante ma Guy gi. Tamante baaraam, waaxu waaxu wuti ko. Ubbil yéenekaay bi, takk def la nga xamante ni moom la bëgg ca ma. Ma ni Guy gi kay ak Ada Fass, Ada Fass daa mel ni kuy naanum ndox mbaa soow mu saf sàpp ak suukar. Combat bi dara da cee méttiwul, amul dóor, amul dara. Combat bu metti lool te saf. Yëgle kaay gi naan man di combat Gris Bordeaux Ama Baldé, ca dëgg dëgg Gris indi na njox ma ak njàmbaar. Ama Baldé itam ñëw ni man gone laa te daa am lu ma soxla di ko wëri. Seetal lii, Ama Baldé ci jëmi boppam. Yëgle kaay gi naan man ku yi mel ni mbàccum gerte riir mi ne ma tullek màlle moom la indi démb ci digganteem ak Guy gi, di xeex xeex bu metti laa wax. Amateur yëpp kontaan. Xeex ba metti ga mu mettee tax aw jël amul. Yëgle kaay gi naan man combat ba jeexawul ci aw jël de, xam nga ci nu mu jeexee, décision médicale. Yëgle kaay gi ne xeex ba metti ga mu mettee tax ki nga xamante ni moom moo di wuyu ci turu Ama Baldé, yëgle kaay gi naan man dóor Gris Bordeaux ci kanam nga mu yàqu, combat ba yàqu. Seetal lii, moo ne combat am ñaari ndéem la woon de, yàgg-yàgg dina leer. Li leer ba leer mooy Adama Diallo, yëgle kaay gi naan man maire Gossas ci jëmi boppam laax fonk na njàng ak njàngale de. Journée de l'excellence bu am solo ca Gossas. Yëgle kaay gi naan man moom Adama ci jëmi boppam lépp luy fourniture, ay trophée yu mucc ayib mu jël jébbal directeur yeeg enseignant ya nga xam ni ña ngay wone seen bopp ci wàllum njàng ak njàngale ca Gossas. Gossas gépp ni ko waaw, kontaan nanu ca dëgg-dëgg. Adama Diallo gaynde dëgg la, lion la, gor la, garmi la. Ay waay ndaw sàmm booy doo say laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi. Sécurité bi nga xamante ni moom la ñii di laaj nag, ah nañ leen ko jox. Ah yow jigéen gu am ñaari doom nga mën ko fekk ci aw néegam faat ko nii dem. Ah waaw, loolu lum waaw moom loolu duñu ci wax. Ah yéen samay soppe nag, faaw nu wax ci lii nag. Ndeysaan, samay soppe ngeen, bëgg naa leen, ngeen bëgg ma, tax nee naa leen aw ma férié, aw ma dimanche, aw ma altine, aw ma lundi, aw ma dara. H24 travailler, liggéey ngir di leen bégal yéen samay soppe. Donc kon maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen kontaane, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni doole jën ndox la nag, waaye man sama doole yéen ñi may teewlu la, di ma teewlu un peu partout au Sénégal, ci biir réew ak bitim réew. Yéen ñi may teewlu ñëpp bëgg naa leen. Waaw, tey moom jërul nekk di lim commentaire yeeg yu ni mel, dinañ ko def suba incha Allah, ndax tey férié la. Kon tey damay férié ci commentaire yi. Ah gars yi, waaye léegi yéen li ma leen di laaj rek mooy naka ngeen gisee réew mi ci commentaire yi ak itam liggéey bi itam nga xamante ni ñu ngi koy amal, naka ngeen ko gisee ci revue de presse yi. Ayca, ñu ngi leen di xaar gars yëpp nag, bëgg naa ñëpp, mais damaa dajeeg sama xarit, sama soppe Mamadou Sow Diaw, borom waajur, borom Tenaba. Ndeysaan, sama xarit, damaa dajeeg moom, ndeysaan, mu kontaan, mu kontaan lool ci daje bi ñu daje, macha Allah. Massar mi ma waat itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko bigi, di bigi képp koo xamante ni yaa ngi may teewlu. Bay daam sama xarit, waaw, maa ngi lay nuyu, sama téer bu mag bi, ba am nga jàmm. Serigne Abdou Salam Sarr, maa ngi koy biggi bu baax a baax. Pulo sama xarit, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ma njaay dem, ñoom ñëpp rek, bàyyiwuma kenn, di biggi ki ñëpp. Dama noonu du ma lim, du ma lim. Yaa ami jabaay jërut may lim, sama yaay xujja, ah bàjjan xujja, jërut may lim. Ah way jaw, nan dem, nan dem ba suba ak jàmm rek. Modou Laay bi, nan dem ba suba ak jàmm. Ah mooy du bàyyi Modou Yàdd, jërut a lim tey, jàppali leen ma rek. Waa Pire, waa Kees, waa Kaolack, Ndangaan, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, fu waay nekk di ma bëggee, bëggee naa la, jox la sa wàcc waaye kontaane leen, di leen wax ni doole jën ndox la, ñun sunu doole yéen la. Jàpp leen ci liggéey bi, ñu jàpp ci liggéey bi, Sénégal jëm kanam. Waaw, vacances yi moom ku may invité, États-Unis laa jëm, France laa jëm, ah Italie laa jëm, fan laa jëm, ku may invité laaj naa leen ko ci commentaire yi. Ayca, jërë ngeen jëf gaañ yi.